Ce jeudi 16 avril 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-dessous. Sur 435 tests réalisés, 21 sont revenus positifs. Il s'agit de 19 cas contacts suivis par nos services, 2 cas issus de la transmission communautaire. 4 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. L'état de santé des patients hospitalisés est stable. Bi feebar bi di mbas mi ñuy wax Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, 335 ci ay nit gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji. Ci ñoom 194 wër nañu te génn nañu. Ñaar ci ñoom génn nañu àddina. Am na ci benn boo xamante ne dañ koo delloo ci dëkk ba mu dëkk. Ci loolu ñu ngi dese fii 138 ñi nga xam ne ñu ngi leen di faj ba léegi ci bërëbu fajukaay yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan wi ñu gën a déglu di farlu ci li nga xamante ne moom la ñuy wax ne bu ñu ko defee feebar bi dina leen sori te du leen dal. Ci loolu ñu ngi fàttaliwaat ne am na farata lool ñuy gën di raxas loxo yi, di toog diggante ñaari nit ci wàll xàll boo xamante ne egg na 1 mètre, di booy sëkkat wala ngay tisooli di teg sa mouchoir ci sa bakkan wala ci sa gémmiñ, te boo paree nga sànni ko ci bërëbu fajukaay yi, bërëbu mbalit mi. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaam.